Eyyi, waleykum salam wa rahmatullah. Mi salminiima. Eyyi, population minen njiɗi anndinde ɓe wonde ñaw ngu yahaani. Eyyi, ñaw ngu yahaani parce que ñaw waangu ni, comme koye monde o fof woni, wonaa e leydi ndi tan woni. Aussi noon e leydi ndi, d'accord, mais yahaano. Donc pratiquement monde o no yaarata ni hannde, avion ŋaaji ɗi ne njaarata ni, bateau ji ɗi ne njaarata ni. Donc neɗɗo waawi ummaade Sénégal hannde walla e France, ummo Sénégal hannde wawi États-Unis, ummo Abidjan hannde walla to Addis Abeba, ainsi de suite. Comme ko mobilité ko noon yaari, ko wayni kam so woni e monde o fof wawata, sonno ko leydi gootiri woni, mais koye leyɗele aduna fof ngoni, ɗum ɗon wawata dartiraade noon. Donc minen kam bettani amen. Eyyi, minen kulno ɗum parce que enen yimɓe ko gacciti noon feewi. Laamu ngu kadi wallanoɓe heen parce que laamu ngu acciti yimɓe en gacciti. C'est important kolliren aussi wonde hannde ɗo jaaretɗen ɗo hulɓinima te effectivement parce que no artiri ni, artiri e doole. Ñalawma hoɗo witano tato nayo, so watti wiyede 120, 130 yimɓe en gondi heen, ko problème mawɗo. Tinoɗen, mbatten haqqille, enen tan mbawi haɓade virus o wawa nawde hoore mum. Enen mbattamo déplacé, enen nawtamo. Donc tinɗen, mbatten haqqillaji e ɗum ɗon, mbaɗen feere enen no, enen ganden virus o, enen tan mbawi tinnade geste uji biyeteɗi ɗi, ngal docteur haali ha tampi. Soɗade nde juuɗe, wadde nde masque uji. Vraiment tinɗen, mbatten hen haqqille au point que beelma en mbawa mbasa wadde déplacé virus o. C'est important, gandinen yimɓe kadi hannde ɗo gonɗen ɗo, enen mbawi tinnade, enen mbawi wadde ko heewi, parce que en gandi ko heewi e ñaw ngu. Hannde mataw population ɓuuri andude ñaw ngu ni e docteur eɓe ɓe. Donc yo tinno, mbatten haqqillaji. Sen tinnima tan, ene walla men mbasen yettade won yettoto. Parce que won yettoto tan so renaki en duttoto e confinement en, couvre-feu en, te ɗon hannde leyɗele men wona joguiɗe doole. Yimɓe tampi. Laamu ngu waɗi hen doole mum ha tampi, wonɗo yettoto tan so renaki musata men enen foof. Donc ɗum ɗon minen jiiɗi wattude haqqille yimɓe ɓe, e mbatten haqqille no feewi. Donc sen mbaɗi noon tan ene gasa, enen foof kulɗen ko fof wasa yettade ɗon. Parce que en gandi ñaw ngu no fayi, ngal docteur andi liggey mawɗo ne waɗe hen. Natti wade no arduno ni, faama ko heewi, mais famama gueɗe kewɗe. Donc enen fof sen tini tan mbatten hen haqqille ne gasa, wasa yettade gandanɗa hoore ma, il faut ko yimɓe udde, il faut ko waɗa caɗele, ainsi de suite, ainsi de suite. Ɗum ɗon a jarama, ko hunde wonde, effectivement, e ɓen ni min ko wawi nammi mi yurmat ɓen, parce que mbiɗa andi ɓe paamani haydara. Te mi anda, hoore mi andude maɗa ɓe paamata. Parce que tawi kam ko jiiɗen ko, e coronavirus o no waɗi ni, coronavirus o no loriri ni, ko waɗi ko e neɗɗo, tawi ha joni kamɓe ɓe jaɓani famde, min kam ene waɗimi problème no feewi. C'est important eɓe gandine wonde yoɓe gandu so wona kamɓe, aɗa andi aɗa wawi taw aɗa waɗi ka cukalel, Allah no hokkuma cellal ma e foof, mais aɗa acci jiknaɓe galle, aɗa acci yimɓe ɓe cellani galle, aɗa acci debbo reedu galle, aɗa acci sukaɓe galle. Donc tin mbatta hen haqqille, ganda ɓen ko wiyete ko sujet vulnérable woni, ñaw ngu so heeɓima ɓe tan no wawi gañde ɓe. Mbatta hen haqqille. Kamɓe wiyoɓe ɓe noon kadi ene moƴƴi eɓe gandine, on jii ko sanki koye Sénégal, 349 personnes, 349 neɗɗo cankima. Te hewɓe enen gandi ɗumen, autorité ji kewɗi cankima, corona o wari. Sénégal yo caggal leydi. Donc vraiment tawi ɗum ɗo fof hollani ɓe, findinani ɓe, min a no jaknimi de. Mais min ñaagui tan eɓe ganda haqqille, so beelama eɓe mbasa wadde ko ɓe gomi ko, mais eɓe ndento, eɓe mballa yimɓeɓe no ndentiri. Parce que liggey batteɗo, tawi tan wonɓe caggal no pijir ene sabote, so rena tan effort uji batteɗi ɗi foof nafata haydara. Te ɓe mballu galle docteur, minen de minen gandi ñaw ngu wari e yimɓe amen no feewi, lori e yimɓe amen no feewi. Donc comme ko yimɓe amen nen dara, ina daari subaka kikiɗe jamma ñalawma mbaɗa ko mbaɗatno, yo ɓe mballuɓe. Parce que wona corona tan woni ɗo, jangol ari, ñabbuli goɗɗi gaari, fof koko ƴette en charge. Won corona o ƴetto tan, so rena kañum tan ƴette watte focus, heddi ko fof waɗe relégué. So rena ɗum noon kadi, ñabbuli kewɗi nan ɗo, wonta ko caɗele goɗɗe. Donc vraiment enen fof tinnoɗen, mbatten haqqille ko haalte ko, ganden hay goto haalani ɗo pour yo wel yimɓe, kalden tan ko nafoore yimɓe. Caggal cellal kam woni afo ngalu, kañum woni fof men, te ko rentade ɓuuri safrade. Tinnoɗen, ndentoɗen, beele ma en mballu yimɓe no gueɗe ɗe ƴettira. En ɗiɗon hani hoore ma a rentoto ɗiɗo discours uji. Wadde éliminer africain ji, eɓe mbawa wadde men éliminer. E ɗum noon kam ça ne veut rien dire. OMS, estimation ji ɗo mbaɗno ɗi, ko sikkude tan, santé men wayni wadde loho e cellal men wayni famɗude, doole men mbayni manquude, wayni so ari gañata men. Effectivement, yo kaali gonga, ɗum fonno lawol. Allah walli men noon, période mo ari o ko nguleeki. Nguleeki ki, gueɗe kewɗe mballi men hen, vraiment, alhamdulillah, ɗum waɗi affaire o wasi tampinde men ko heewi. Ina jeeya hen également vaccin, vaccin woni ñakku, ñakku nafat tan. Ñakku vraiment, programme élargi de vaccination, programme joguiɗo ñakku Sénégal, kanko waɗa liggey baɗɗo fayida e ñakkuli, ñakkuli gandanɗa hoore ma ko mbaɗa recommandé. Recommandation ñakku ko comité, comité mo gandanɗa hoore ma ko yarlitiɓe, joom gandal en, docteur eɓe, wonɓe médecin ji, wonɓe chirurgien dentiste uji, kamɓe jogui ñakkuji ɗiɗo eɓe géré ɗum. Kamɓe haade maɓɓe wiide il faut ko nanne e programme Sénégal, il faut ko wette recherche uji poɗɗi waɗede hen mbaɗe au point ko wiye, a, nguɗo ñakku e mataw yoni pour tottirede.
Wona président, wona ministre, wona Samba, wona Demba, alaa. Ko joom gannde, docteur eɓe, expert uji waɗaaɓe choisir, ɓeen kollirat est-ce que ñakku ngu ɗo no waɗe walla watta. Te kadi hannde e COVID-19 o holliraama, Union africaine woni kuréel jogii leyɗeele Afrique dennduɗe ɗe, jogii comité contrôle disease center, centre mo nganndanɗaa hoore ma kanko gérata ñabbuuli, wona corona tan, Ebola en, goɗɗum goɗɗum fof. Kanko jooɗto o witta, o ƴeewa taw oɗo ñakku ina nafa Afrique fof. Expert uji Sénégal naaɓe nan toon, expert uji monde fof nen kawri toon, Afrique fof. Ɓeen mbaɗat choisir vaccin o, est-ce que waɗaama recommandé, mbaawen ɗum ƴettude. Donc vraiment yimɓe en cikkiri ni wona noon yarata. Éliminé vaccin o éliminata neɗɗo, vaccin warata neɗɗo. Vraiment kala vaccin ƴettita waɗa recommandé, tawat ko wittama ha andama no fotiri ni. Aɗa nana nden ñakkuji ne gaddeteno ina mbara yimɓe. Ɗum ɗon ne ko état ji men mbaɗi ɗum responsable. Tawi hannde noon état ji men darima, te état ji men mbawa yaade kañumen ɗan jiggito ko galle docteur, galle docteur e ɓen jaɓata woni gueɗe mbaɗa. Donc haqqillaji yimɓe yo ndeeƴ kala nde vaccin adda ɗo, tawat ko vaccin o foti pour fikkide. Te vaccin mbiya ɗo wona Afrique tan o adde, ala, koye maɓɓe fuɗɗoto. Par ce que enen en cuwata fendude vaccin. Vaccin ji goɗɗi waɗi expérimenté fof ko tati, ko to e maɓɓe ummoto, il faut ko vacciné toon adde ɗo. Donc pour andinde mon tan, ɗum ɗon wawa wonde, yo haqqillaji yimɓe ndeeƴ hen. Vaccin soit dañe, mais kala nde daña, tawat ko ñande fof recherche uji nen mbaɗe ha ƴewde est-ce que vaccin on no waɗi nafoore, ina walla Afrique au point ko wawa addede ɗo. Sona ɗum wawata addede. Donc ndentoɗen sikkude élimination ko ustoɓe jibinigol, ana fof ko a nanta. Ɗum ɗon kam haalullaji yimɓe kala ko beela tan. Vraiment yoɓe gaccir galle docteur waɗa liggey mo foti waɗde. So waɗi ko foti ko waɗde tan e gasa, caɗele mbasen waɗde. Eɗen jogui hen yakar mawɗo. Waaw, jërëjëf Baba Sy, ñu ngi lay gërëm di la sant. Daanaka COVID-19 bi musulta dem. COVID-19 bi daanaka dafa xawoon wàññeeku, dëgg la. Période bu mu tombé woon, diggante mois d'août, mois de septembre, daanaka période boobu si tàngaay lañ nekkoon, moo taxoon cas yi wàññeeku. Mais feebar boo xamante ne nii bàyyiwul àdduna wërngal képp, donc du Sénégal kese moo amee feebar gi, moo taxit, te Yàlla dafa def mobilité internationale bi, daanaka roppalaan yi nu ñuy naawee di dem, muy Sénégal, muy di dem biti réew, diwaan Europe, diwaan Amérique, te foofu Yàlla dogal na ñoom daanaka mbas mi laal na leen lool. Donc ñu fa jógee, bu ñu ñëwee réew Afrique yi, boo deful ndànk, donc feebar bi mënu fi jóge. Donc Yàlla def na, boo seetloo sax, mesure bu ñu njëkk a jël au niveau lu ñuy naan ministère de la santé ak ministère transport aérien, ministre dañoo jël ñu ne léegi aéroport yëpp dañ leen di tëj. Parce que seetlu woon nañ lu ñuy naan cas importé, cas boo xam ne dafa jóge biti réew ñëw Sénégal, dafa commencé woon bari. Parce que sénégalais yi, xam nga Covid bi bu mu méttee, mbas mi sonal nit ñi, daanaka dañoo roplaan yi dañoo gaare woon, benn naawatul. Donc ñu bëri dañoo toogoon. Léegi nag diggante mois de juillet, mois d'août, ñu bëri dañoo jël congé, daw biti réew di bëgg ñëw réew Afrique. Daanaka loolu moo gën a yokku daanaka cas Covid-19 yi si suñu réew yi. Yàlla dogal ministère de la santé, politique bu mu jëloon changé wu ci dara. Benn nasaxal rek lañ ci am, mooy nguur gi xawoon na accompagner population si bàyyeeku bi, dañoo bàyyeeku woon lool. Nguur gi jëloon na ay mesures naam, di ci def kéemtalaay kàttanam, mais population ñoom it, xam nga nit dafa bëgg liberté. Am na fu ñuy toll, te tamit Yàlla dafa dogal ñu bëri ay néew di doole lañ, daanaka seen loxo jotul seen i ginnaaw. Donc nu ñu doon mbébét di wut fu ñu dugalee seen gafaka, li wut lu ñu yóbbee seen kër, loolu noonu dafa bari woon ba tax na ñu bari ñu ngi doon vraiment jàmbat nu ñu yàqee seen liggéey bi, nu ñu kiyee seen, nu ñu bloqué seen activité si couvre-feu bi, si blocage yu bari. Donc après nit ñi dañoo bàyyeeku. Bàyyeeku bu si gën a garaaw mooy bàyyi masque yi. Mun ngeen bàyyeeku, mais au moins nañ takk masque, nañu dendante bi, xam nga, geste barrière yi ñu def ko, sàmmante ak digle kër docteur. Bu ñu sàmmante ak digle kër docteur rek, lu bari peut-être duñ si sonn. Mais boo xoolee, demoon nañ ba toll ñetti, ñeenti cas ba juróom cas, jékki-jékki rek ñu demaat ba 100 ak nangami cas. Cela veut dire que dañoo bàyyeeku woon trop. Sedd bi tamit ñëw rax ci dolli. Xam nga sedd bi, virus bi daanaka milieu de prédilection, maanaam fu muy gën a tëddee njaaxanaay mooy si wàllu sedd. Daanaka moom moins 30 degré ba 40 nangam degré lay yëngatu. Ni dafa xaw doy waar, dafa intelligent. Virus bu mel noonu nag bu ñëwee, il faut que ñun ñëpp ñu bàyyi xel vraiment, xam ni lii ni ñun rek ñoo mën a góorgóorlu ba Yàlla jëlee fi feebar bi. Parce que virus bi moom mënul déplacé wu di dox diggante nit ak nit wala réew ak réew. Ñun ñooy déplacé wu yóbbaale virus bi. Donc ñun bu ñu respecté yenn yi rek, daanaka mun nañ dimbale suñu bopp, dimbale kër docteur ba lu bari ñu fànq ko.
Beneen mbir mi mooy ñoo xamante ni ñu ngi continuer di diingat, lu ñu naan stigmatisation wala di naan théorie du complot, di naan ko mbas mi dañ ko inventé, dañ ko créé. Man yooyu moom, yooyu yërëm laa am si ñooñu, parce que dama xam ni bu fekkee ba instant bi wax jooju la ñu nekk di wax, di waxtaanee fu ne, du ma comprendre bal mooy seen ba seen yitte lan la. Parce que feebar boo xamante ni bàyyil Sénégal, bàyyil biti réew, bàyyil benn réew si Afrique, réew yoo xamante ni ñu ngi gënoon yaakaar que ni dañu am doole, macha Allah, sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan sanitaire, dem nañ ba ñoo gën a sonn. Réew bu mel ni États-Unis, daanaka gën ci néew 300,000 nit daanaka ñàkk nañ ci seen bakkan si feebar bi. Ñun ñu si décédé xaw na bëri, d'accord, 349 la, mais ba tey tane na par rapport réew yu bëri. Donc ñun bu demee ba toll foofu, war nañ bàyyi xel, war nañ góorgóorlu, war nañ moytu. Suñu moytuwul rek, demoon na ba benn instant ñun tiitoon nañ trop, parce que hôpitaux yu bëri feesoon nañ, lu ñuy naan centre de réanimation yi, nit ñoo xamante ni dem nañ sauvetage, faj leen yombul, matériel yoo xamante dañ koy soxla pour sauvetage par heure, daanaka 100,000 pratiquement par heure bu nekk da nga koy fayal nit. Yu demee noonu dafa métti woon, demoon nañ ba commencé fees, mais Yàlla dogal lépp wàññeeku. Instant bi ni gis nga lépp a yëgaat, nombre de cas yokku nañ, ñu nekk sauvetage yokku nañ, nombre de décès yi démb su ma juumul dem nañ ba ñeenti cas doomi aadama yu ñàkk seen bakkan. Donc dem nañ fu toll foofu, il faut que ñu góorgóorlu, ñu xam ni war nañu jàppale kër docteur, ñu jàppale suñu bopp. Koo xamante ni yow Yàlla may la, xale nga, sa yaram peut-être lu ngay doo yaram boo xamante ni dafa yaram di sutanti, wala sa amul nasaxal yoo xamante ni sonnal na la, lu ñuy naan maladie chronique wala personne vulnérable yu bëri, yow sonnal la, mais am nga ñu nga bàyyi kër ga, muy say soxna, muy say doom, muy say waajur, muy say am di jàmm, ñoo xamante ni feebar bi bu leen dalee mun na leen gaañ, mun na leen gàllankoor. Donc bàyyi ci xel, bàyyi ci xel, parce que population bi tamit yu mel noonu baax na trop ñu di koy wattandi. Ñu bàyyi xel tamit, fagaroo gën a faju. Instant bii nii ñu toll, bu ñu tollee benn période, parce que seddaay la ñu nekk, période seddaay du Covid 19 kese, feebar yi bëri nañ, kër docteur lu fay xëy si nit di faju dafa bëri lool. Donc vraiment ñun ñëpp nañu góorgóorlu, ñu dimbale kër docteur, ñu bàyyi di comploter yenn yi wala di xalaat yenn yi. Ñii di faj ñoo perdre lu ñu naan le lourd tribut, ñu ñàkk seen bakkan si kër docteur si Covid bi bëri na lool, muy Sénégal muy biti réew, bëri na lool, bëri na lool. Donc du ñoom kese, population bi yëpp, bàyyul kenn. Donc ñun vraiment nañ góorgóorlu, bàyyi ci xel. Am na beneen mbir peut-être ñu jeexalee foofu, lu ñuy naan vaccin bi. Vaccin bi daal wax ci bëri na trop si ñàkku yi. Ñii di naan vaccin bi baaxul, dañuy éliminer africain yi, wax joo xamante ni saa da lay jaaxal sax yow, xam fu ñu koy jëlee. Képp koo xamante ni tàll nañ ko micro, si vaccin lay wax. Am na benn kër docteur sax boo xamante ni jël na temps yi waxtaan waxtaan bu yaatu si wàllu vaccin. Man dama jaaxle, xaw ma fu mu ko nu mu ko mënee wax. Dañuy góorgóorlu xam ni vaccin du jëriñ lu dul faj. Vaccin yi du ñu gulet rek tëb rek jël vaccin di ko utiliser, déedéet. Vaccin dañ koy gëstu, dafa am borom xam-xam, lu ñu naan comité éthique national boo xamante ni moom mooy gérer vaccin balaa ñu koy dugal si réew, cim réew, réew Sénégal. Dañuy gëstu si vaccin bi, xool lu ñuy naan bénéfice risque: est-ce que njëriñ bi am na solo, est-ce que am na ay risque bu ñu jëlee vaccin yi si néew di doole yi, si xale yi, si ñoo xamante ni seen yaram dafa sutanti, yu demee noonu. Vraiment condition yu bëri la ñu xool. Te Yàlla dogal na Afrique dafa am lu ñu naan kuréel bu ñu naan CDC, mu nekk si Union africaine, moom mooy gëstu lu bëri. Léegi dañu naan lu ñu naan réponse globale par rapport à un, comment dirais-je, à un problème qui est là, boo xamante ni global la. Lan la ñuy def? Dañuy gëstu xool est-ce que vaccin bi, daanaka ñetti vaccin la ñu nekk di tester si monde àdduna wërngal képp. Ñetti vaccin yi amul benn buñ si jëlagum, déedéet, amul benn buñ si commencé gum appliqué. Am na réew yoo xam ne ñoo defar vaccin bi, ko ay États-Unis yu demee noonu, seen laboratoire yaa ko defar pour Moderna. Ñoom commencé nañ naan que dañuy commencé di utiliser vaccin bi, xool lan la leen di jëriñ. Te vaccin bi bu ñu ko doon utiliser, ñetti xeetu doomi aadama ñoo koy jël. Daanaka couche vulnérable yi, nit ñoo xamante seen yaram dafa sutanti, ñoo xamante ni personne troisième âge lañ, ñoo xamante ne ni kër docteur lañ, ñoom ñoo nekk en contact direct avec ku feebar ki. Donc vraiment tout yooyu yëpp ay en mouvement lay doon, day dynamique, daanaka du toog benn place rek. Yooyu dañ leen di utiliser, ñu xool, ñuy apprécier effet secondaire yi, est-ce que bu ñu ko jëlee ba benn période, est-ce que am na gàllankoor fi leeg at, fi leeg ay at di ñëw, nangam nangam. Vraiment gëstu yu bëri la ñuy def ba tax na amul dara loo xamante ni nii war nañ nekk di ko tiit wala di am xel ñaar. Vaccin buy wàññi njur, Dama koy dégg, vaccin bu éliminer nit, dama koy dégg, xamu fu ñu ko jëlee. En tout cas ñun Kër Docteur xam nañ vaccin, jàng nañ ko, gisuñ fenn vaccin bu ñuy defar pour wàññi jur, vaccin bu ñuy defar pour nasaxal nit. Donc vraiment yooyu ay wax la. Monde bi nag moo demee noonu, technologie bi dafa avancé, lu ne ngay dégg. Chaque jour nga gis Bill Gates wax na, Raoult wax na, keneen ak keneen wax na. Yooyu moom wax joo xamante ni nii moom vraiment waxu kasaw kasaw la, amul dara loo xamante ni nii war nañ ko bàyyi xel. Nañu bàyyi xel digle Kër Docteur yi. Kër Docteur lu muy digal chaque jour nañ si bàyyi xel. Nañu danante, moytu vraiment jegalantoo bi, di takk masque, di moytu yu bëri, parce que virus bi daanaka si gémmiñ, maanaam làmmiñ, si bakkan ak bët, de façon globale foofu lay jaaree. Donc bu ñu Yàlla defee ñu góorgóorlu di takk lunette, yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel, dina mu ñu dimbali si lu bëri. Parce que su ñëwee si kër rek, fekk fa ay mag, fekk ko ay xale, fekk ko ñoo xamante ne seen yaram jotul, dafa xaw a sutanti, mun na leen gaañ, mun na leen lor, indi gàllankoor bu rëy. Donc globalement loolu la ñu bëggoon def, di ñaan population bi dañu gën a góorgóorlu, dañu gën a jàppale seen bopp, jàppale Kër Docteur, Yàlla defal ñu, parce que période bii nii dafa xaw a sedd, virus bi da si profité di def lu ko neex, mais ñun tamit bu ñu ko may chance boobu muy am pour def lu ko neex. Donc globalement loolu moo nekkoon kaddu yi ñu bëggoon jottali askan wi. Xam naa yu bëri xam nañ ko ci, mais nañ leen ko jox rek, fàttali leen nañu gën a góorgóorlu si mbas mi, suñu Borom dogal comme ça mu jógee fii lu ci gën a gaaw. Am xalaat naa ñun ñëpp bu ñu góorgóorloo rek, Yàlla mun nañu ko fàqal comme ça mu wàññeeku ba ñu dellu suñu activité mel ni no woon fa woon.